Inondation yi jeex tàkk ca dëkk bu sell ba di Touba, loolee moo di mébétub nguur gi fi nekk. Waral nag ñu ni projet boo xam si 11 milliard ci xaalis CFA lañ fay def, te dinañ ko lancé laata weeru décembre wi nii di dee. Wax nañ ko xalif bi ba noppi ngir mu jàppaleen bis ngir ñu ñëw ca lancement ba. Cheikh Tidiane Dièye mi ko wax ne kon ina am itam yeneen i koppar yoo xam ne dinañ ko dugal ci mbir mi ngir yeneen i liggéey foofee. Cheikh Tidiane Dièye moom mooy ministre hydraulique ak assainissement. Ca pencum ndaw réew ma la waxee, ñu teewlu ko ak Umar Mbow.
Jàppaguma bés bi définitivement, mais démb wax naa ci ak kilifay dëkk bi Touba pour ñu jàpp bés boo xam ne ci laay dem lancer les travaux yi yu mag yi ñu annoncé woon. Am na 11 milliards yu ñuy dugal, am na yeneen yoo xam ne ñu ngi koy seet ci budget bi pour mën ko cee yokk, yoo xam ne mooy tàmbali 2026. Fi ñu amoon jafe-jafe yi ren yëpp, incha Allah loolu bu yeggee, te dina yegg avant prochain hivernage, lu ci bari mën na koo saafara. Bu ñu paree nag, ñu doog a lancer les autres parties, mooy les rocades ak yooyu. Plan directeur bu mag la en assainissement de Touba, te xaalis bu bare la, mais déjà 2026 bi dinañ si dugal presque déjà 11 milliards et demi yi, c'est acquis. Ñu ngi xool nuñ koy yokkee pour ñu mën a jël zone yi nga xam ne mooy Kawsara Fall ak Fettoog yooyu yëpp nag. Incha Allah balaa décembre bi jeex dinañu lancer travaux bi bu soobee Yàlla.
Touba ci département bu Mbacké la bokk. Foofe nag daanaka ña fay am yëngu-yëngal yépp nekk ci ay jafe-jafe, muy kon acteur économique yi di waa commerçant yi, transporteurs yi, artisan yi. Lël boo xam si dañ ko fa doon amal dafa mujjee sax soppeeku nekk ay jàmbat. Ñoom ñi le bootu ci kuréel gu ñu duppee Alliance économique du Bawal ne daanaka seen lépp taxaw, te itam nag amuñu kenn ku leen ci wàllu ba fii. Pape Mbaye Diaw.
Ndaw yu bari nekk ci dëkk bi nag, ngir ñu mën a am benn formation professionnelle daf leen di jafe lool. Loolu nag mel ni jamono ji mi ngi am ay coppite ak ubbi gi nga xamante ni ubbi nañ ko centre de formation professionnelle bi nga xamante ni Africaine des formations professionnelles en alternance, AFPA, ñoom ñoo ko sanc fii ci dëkk bi.
Mu ñëw du Pape Mbaye Diaw. Élément bi gën jëm ci wax ci kon ñi nga xam ñoo di acteurs économiques yi, commerçant, transporteur, artisan yi nga xam si kon tey jii dañ doon yëglu fële ca diwaanu Touba. Ñoom ñi le sax seen kuréel gi mi ngi dupp Alliance économique du Bawal. Ab forum lañ fa doon amal, waaye daanaka kon la leen taxoon a jokko mujjewuñ ko matale ndax ay jàmbat jàmbat yoo xam si nag dañoo nemmeeku ni ñoom ñi le seen liggéey bi ci fànn bu nekk dafa bari lool ay jafe-jafe ak tolluwaayu réew mi. Ñu ni tax lu jëm ci wàllu financement jotatuñ ci, te itam kenn tegu leen loxo. Loole nag moo tax ñuy sàkku ku leen ci dimbali. Pape Mbaye Diaw dinañ ci dellu si ci kanam. Touba la ñuy des ba tey ak ñi nga xam si ñoo yore aj Màkka gi. Ñu ni kon bureau bi nga xam ne moom lañ taxawaloon Njaareem, léegi dañ ko fay jële yóbbu ko Touba. Su ko defee nag bindu gi gën a yomb. Li ko waral moo di ne jafe-jafe yu baree bari yoo xam si dañ ko ci doon nemmeeku. Papa Balla Gueye.
Ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ujaaj ji di faral di jànkonteel jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal ngir dem Màkka, délégué général fas yéene jóg ca ba muy gën a teel. Ay téeméeri téeméer ci ay ujaaj yoo xamante ne dañ koy daal di nemmeeku yu bàyyeekoo Touba at mu nekk. Bureau régional ba nga xam ne ñu ngi koy amal Jurbel, dañ koy daal di indi fii ci diwaanu Touba, suñu sukkandikoo ci délégué général au pèlerinage di général Mamadou Gaye.
Bureau régional bi, xam ngeen ni Jurbel lañ ko ubbi woon, mais ba ñu toolee ñu saytu, ñu analyser l'année dernière, ñu xam ni kat Touba lu mu am ci potentiel, maanaam lu fi yeewoo ci ay ujaaj yu war a dem Màkk, fii la gën a bare. Boole ci am nañ tous les services déconcentrés.
Atum ren gi nag, ngir aju Màkka gi, am na ci ay coppite yu mucc ayib yoo xam ne nemmeeku nañu ko, waaye itam yombal nañu Sénégal lu bari, suñu sukkandikoo ci délégué général.
Wax nañ ci wàllu adaax yi, maanaam cëpp ci wàllu jënd xar pour rendi ko, ñi nga xam ni dañoo choisir aj boo xam ni da leen di permettre ñu rendi. Loolu tam dafa nekk loo xam ni dañ ko dugal ci plateforme numérique Massar. Kenn dootul dem di jëndi, ñii di jëndee 700 réal, ñii di jëndee 300 réal. Dañoo harmoniser les coûts, c'est lépp ci biir plateforme bi nga xëy jëndee. Am na beneen coppite bu bees, ñu tuddee ko route de la Mecque, maanaam tariq Makka, mooy yombalal suñu ujaat yi seen voyage jógee Dakar jëm aéroport de Médine, nga xam ne ñun ñëpp foofu la ñuy jëkk a wàcc.
Opération préinscription yi ñu daal di koy door boobaak léegi am lu tolloog 3 weer. Délégué général bi di dellu di ñaax lépp 10,002 ci ay ujaaj yoo xamante ne ñu ngi koy xaar foofee ca Màkka bàyyeekoo ci Sénégal, ngir ñu daal di gën a teel a jege seeni service, waaye itam ñi nga xamante ne ñooy voyagistes privés yi ci nu mu gën a teelee. Papa Balla Gueye, Touba, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Papa Balla Gueye. TER bi di Train express régional, jàppale ni kon suba ci samedi ji jàpp dimanche du daw. Pour ñi ko doon jël kon ñu daal di koy bàyyi xel bu baax. Nekk nag ak dàqandi koo xam si dañ ko def ci liggéey boo xam ni dañ koy amal jëm nag ci ligne bi nga xam ni day àgg ba aéroport international Blaise Diagne. Nekk ab bataaxal boo xam si kon waa APIX ñoo ko daal di fésal ngir bàyyiloo ko xel askan wi. Wàllu dem beek dikk bi ci raay bi ba tey ak nag yoonu saxaar gi nga xam si nguur gi nee nañu ci lu yàggul dara bi jógee Dakar utali Tamba dina daal di door. Loolu nag nekk loo xam ni cheminot ya ca Thiès ñi ngi daal di koy xaar bu baax a baax, waral tey ji sax daanaka ñu doon ci amal ay waxtaan seen biir. Cheikh Anta Diop.
Daanaka lu toll ci ay bés ngi nii, cheminot yi, liggéeykat yi, ñoom ñëpp sa mboxloo dikkoon fii ci gaar bi doon ko seet setal ni ñu ko defee gaar yi nekk ci Ndakaaru, Tambacounda, Kidira, jaar fii ci diwaanu Thiès. Si la ñu profito am yaakaar bu baax, ndaxte ci conseil des ministres bi ñu génn, njiitu réew mi nee na dañoo bëgg a tegaat saxaar gi ci raay bi. Babacar Gaye di secrétaire général syndicat SUTRAIL.
Au-delà de ce désencombrement, de ce nettoyage, mooy dañ doon nattaale aussi ban envie ak ban tolluwaay le travailleurs yi am ci li nga xam ni foofu la chemin de fer toll. Parce que chemin de fer fi mu toll tey mooy ñun ñëpp xam nañ ko. On est sur une phase de reconstruction parce que on a un réseau boo xam ni dafa atteindre sa limite, réseau boo xam ni dafa expiré. Cette reconstruction ndax li ñuy wax mooy.
Cheminots yi, liggéeykatu saxaar yi, ne nag lii lu ñu yàkkamti la, te lii ñu si defagul ndey am nañ ci yaakaar.
Damay wax rek ni autorités yi tamit ñoo ñu mën a jàppale ba lii nga xam ni wane nañ ko bu mu dellu ginnaaw. Nan ñu jàppale ba nga xam ni yaakaar gi cheminots yi am ci li nga xam ni ñoom moom lañ joxe comme orientation mu jëm kanam te bañ a dellu ginnaaw. D'ici 2026 di nga gis ñu bari ñu ñëw sawara dugal seen loxo ci chemin de fer. Instant bi gis ngeen li gënoon a doon coow ci chemin de fer mooy problème mu passif social boobu nga xam ni dañ ko yoreel ay retraité ak ñoo xam ni sax ñu ngi ci biir kër gi. Xaatim nañ contrat bi te dégg ngeen ñu annoncé ko ci conseil des ministres. Gis ngeen ni actuellement calme am na.
Cheminots yi nee nañu lii wu ñu boo gisee ñu def ko, dañoo bëgg yeesalaat gaar yi di xaarandi ngir chemin de fer soxaliku. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu wax ci réew Pays-Bas yi nga xam si kon noppi nan ngir daal di gunge Sénégal ci wàllu fleuve Casamance, waaye itam lu jëm ci taxawal ay port de pêche yoo xam ni dina gën a méngoog jamono. Ministre des pêches ak infrastructure maritime bi nga xam si nag moo ko daal di wax ni ki tey jii ci ab bataaxal, dëggal kon xaatim déggo boo xam si def nañ ko ci projet boo xam si day daal di gën a lëkkale ñaari réew yi. Lu jëm ci serviette hygiénique yi nga xam si kon moo am marque Softcare, nga xam nag moom la jigéen ñi di jëfandikoo bu ñu gisee mbaax, waaye itam yenn ci gone yi ñu leen ci couche. Loolu waa pharmacie démb dañoo xibaar ne nañu ko dakkal ndax nag nekkul mbir mu gën. Association bi ëmb boutique yi nekk ci réew mi di sàkku nag ay leeral ci loo yi nga xam si ñoom daal na leen di concerné. Seen njiit lañ ciy teewlu Aliou Ba ak Amadou Sabax Ba.
Tey la am 4 fan bi ñu gisee benn lettre circulaire buy alerter présence su matière première bu périmée ci serviette hygiénique marque Softcare. Waaye li ñu gën a jaaxal mooy société bi ba léegi yéeyul yàbbiwul ci mbir mi. Waroon na ñëw joxe explication, rassurer ba pare informer population sénégalaise bi. Waaye tamit état du Sénégal waroon na leeral askan bi ci ñetti fànn wala ñetti mbir. Ban stock réellement la problème am? Ban date la jafe-jafe yi am? Est-ce que lu wér la wala lu wérut la? En tout cas daal, état du Sénégal fi mu nee nii, surtout nag suñu ministère du commerce, leeralaguñu lu tegagul suñu loxo lu leer. Ñoo ngi yëgal nag nañ ñun dañuy bokk ci ñiy protéger consommateurs yi te pare nañu pour coopérer. Mais li leer ba leer mooy amul benn commerçant bu war a perte xaalisam ci jafe-jafe boo nga xamante ne jógewul ci moom. Société bi dafa war a récupérer mboolem produit yi am jafe-jafe ba pare rembourser commerçant yi. Et bu même su fekkee nag deful loolu, ñun dootuñu laal produit bi même su problème bi réglé woo. Suñu responsabilité encore une fois moom mooy santé population bi, waaye nag protéger suñu entreprise ndax ci la ñuy suutarloo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Crise yi am ci biir université yi, ngir nag ñu lijjanti ko, faw ñu am ci ay joyanti yu xóot a xóot ak waxtaan woo xam ni dinañ ko amal ak étudiants yi. Loole kon di wooteeb président Alliance des Verts écologistes Mamadou Abibou Diagne, yëkkati kàddu yi ci conférence boo xam si nag ñoom écologistes yi doon nañ ko amal jëmale ko ci thème bu ñu duppee les défis mondiaux. Ñu teewlu ko Abdou Rahman Diallo.
Wax nañ si, ñu nit aussi wax nañ si li ñu mën di wax ne étudiant jàng moo ko war, état aussi toppatoo étudiant moo ko war. Mais ñu ngi ne alhamdulilah bi lépp rentré dans l'ordre, mais terewul am nañ ay comité yi nga xamante ne teg lañ leen en place. Sous peu dinañ dem su étudiants yi dalee, ñu dem def ay animation à l'intérieur de l'université, des échanges yi nga xamante ne dina permettre étudiants yi ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ne étudiant fi nga nekk sax war nga fu mën a am koom-koom boo xamante ne mën nga tax même sa bourse su tardé di nga am lu la soutenir ba sa bourse di ñëw. Loolu nekk na programme boo xamante dinañ ko def, mais suñ koy def parce que vision 2050 dama ko gëm, parce que donc tey réseaux sociaux yi damay ñaan xale yi na parti politique yi wax ak xale yi. Képp kuy bind ci réseaux sociaux di wax ci réseaux sociaux, soo si mënul wax luy jëriñ Sénégal, nga maandu, nga noppi.
Communauté des praticiens du foncier, ñoom ñooy yëglu jëmale ko nag ci jafe-jafe yi ni am ci wàllu communication, waaye itam ñàkk waxtaan, weccante xalaat gi nga xam si day am ci seen biir, waral ba kon ñu daal di dajale ay élus locaux ak ñi nga xam si ñoo teewal pouvoir public yi. Su ko defee ñu daal di amal ay waxtaan ba gestion foncière bi lépp am ci ak dal, waaye itam lépp ñu koy laamisoo. Kader Fanta Ngom mi seen njiit lañ ciy teewloo ak Amadou Sabax Ba.
COPRAF dafa am ay béykat ci biir, am ay sàmmkat ci biir, am ay consultant ci biir, am ay expert ci biir, am ay élu ci biir. Léegi COPRAF nag dafa ne lenn lu ëpp solo ci liggéeyam mooy di bind. Ah, dañu ne nag balaa ñuy bind nag du ñu tëju suñu bureau bind, mais balaa ñuy bind dañuy dajale askan bi. Loolu nag moo ñu waral, moo waral daje tey bi. Tey dañu war a bind ci naka la ñuy def ba jàmm am diggante village yi ak ki am alalam buggu ñëw investir, parce que dañ gis Sénégal ne foofu dafa bëri coow. Yenn saa yi sax nit dina si ñàkk bakken ci mbirum coowal suuf. Moo tax ñu ne ñun li ñuy njëkk attaqué mooy naka la ñuy def ba jàmm am diggante investisseur bi ñëw ak village bi nga xam ne moom la fekk si. Moo tax ñu dajale tey président association des maires, dajale fi président association des chefs de village, dajale fi représentant patronat ak service état bi, ay APIX sa président sax yónnee na ab ministre mu teew fi pour ñu xool ñun ñëpp ku ci nekk wax sa xalaat naka la ñuy def ba jàmm mën a am diggante investisseurs yi ak communauté locale ba nga xam ne ku ci nekk di nga si gis sa bopp. Bi ñu waxtaanee nag, parce que ñun dañu ne diisoo moom moo lal COPRAF. Waxtaanu tey bi nag li ñu fi taataan ci xam-xam ci xalaat am na solo lool.
Ñu woyal wax ci campagne njaayum gerte gi nga xam si nag ci biir luuma yeeg seko yi bari na lool ay werante yu cay am. Waa Aar Sunu Moomeel ne nag ñoom seeni nit daanaka dañ leen di xoqatal, waral ba seen njiit mer ba futtu ne nag dina porter plainte. Te itam nag ñetti kilifa yi wax, Basirou Ba ak Fatou Mbow.
Aar Sunu Moomeel ci sama kàddu maa ngi woo kilifa yi ne duñu musa nangu nit ak sekoom taaraarloo ay nit nga ñëw nga ne amoo xaalis. Su fekkoon ne sax dangaa jënd lu mat weer, 10 fan, 3 fan, waaye ubbi woo nit ñi te yoroo xaalis, loolu ku ko bañ ñu wax ko bu ko def. Maa ngi lancé appel nag ne su fekkee ne dañoo bëgg a jóg pour xoqatal suñuy ndaw ci façon bu mel nii, nañu ko tay. Baykat yëpp a mer te takku taxaw. Awma ci benn doute na buñ naree def loolu daañu nag accéléré ci lépp loo xam ne suñu droit ak suñu àq ak suñu yelleef may nañu ko ñu taxaw ci. Campagne bi dafa tijji, ñi bañ keneen jaay ji feneen, ñu ne ko seko ubbi na mu dem pour jaay ji gerteem. Dama wax ne alerte, attention nag, attention ci xoqatal beeg bu xatal bi moo ngi bëgg a ëpp. Donc asuma mu ngi lancé appel kilifa yi, autorité yi, rawatina gouverneur de Kaolack, préfet bu Nioro, sous préfet bu Médina Sabakh, commandant brigade bu Nioro, bàyyi leen ci xel. Ku amul xaalis bu mu woo nit ñi ñii ñëw di taaraar. Ku nar a teg ne ko awma xaalis, bul indi sa gerte wala bul taaraar. Waaye duñ nangu nit ñi di ñëw di taaraar teg seen gerte nga naan amuma xaalis, loolu du fi amee. Daañu perte plainte nag ci jafe-jafe bii ak menace bii nga xam ne am na. D'accorduñ ci, ànduñu ci, te ñu ngi koy wax kilifa yi.
RFM, xibaar yu wér te dëggu.
Kader Lo, ñu waxtaanee politique ak URD bi nga xam si nag daal na ni yëkkati seen kàddu gannaaw ndaje mu doon amal àllarba bi ñu weesu, joxe seen xalaat ci réew meek ni muy doxe. Ñoom ñi nga xam si ñoo duppee seen bopp Union pour le renouveau démocratique te jegaan seen jiite ko, seen mébét moo di ak dal am ci réew mi, waaye itam ñu gën a fekk njiitu réew mi nga xam ni moom la fi Yàlla teg, Saliou Sow mi nga xam si membre la ci URD, lañ ciy teewloog RFM.
Occasion bu ñu fa jël benn point boo xam ni ça nous a permis de réaffirmer l'arrimage de notre parti sur les principes, les valeurs, les symboles et les institutions de la République. Surtout quand on sait que la République boobu tey est menacée. Hein, c'est le cas aujourd'hui. La République est menacée. C'est dans ce cadre-là que donc l'Union pour le renouveau démocratique dafa ni dafay wax Sénégalais yëpp, day woo ñëpp, képp kuy républicain ak képp kuy démocrate nekk ci dëkk bi, mu ñëw ñu taxaw, ñu jéem a xool nu ñuy agir pour jéem a sauver, en tout cas pour protéger sunu République. Et loolu nag, pour mu mën a am, dañ ni il faut que ñun ñëpp ñu dajaloo, booloo, ànd ak ki nga xam ne mooy njiit bi, muy président de la République, pour dimbali ko rek ak institution de la République, pour que loolu sunu République ñu mën ko sauver, ñu mën ko défendre. Donc loolu nag moo tax ñu def sunu, loolu rek moo tax ñu def appel boobu. Ah, c'est mooy sunu combat aussi également. Mais nag ñu ngi koy def ci entière autonomie. Boobu nag dara warul tax mu jóg lu dul le respect de la dignité et la fonction présidentielle. Li nga xam ni moom daanaka li moom la ñuy wax clé de voûte, mooy li nga xam ne daal lépp luy république bi rek si kan si autour de foofu lay tourner daal. Te tey ki ko nga xam ne moom muy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale koog liste bi.
Liste bu mu soxal CAN Maroc 2025, ki nga xam ne mooy tàggat gaynde yi, Pape Thiaw, ëllëg ci samedi ji dina ko biral bu 11h jotee ci suba lay doon ca siège bu Sonatel fii ci cité Kër Góor gi ci Ndakaaru la. Ba tey dañuy des ba tey ci wàllum football ak gaynde yi ak tamit wàccaayu Coupe du monde 2026 bi. Équipe nationale bu Sénégal nag mi ngi bëgg a tëgg ay ñaari match xarito digganteem ak Arabie Saoudite ak waa Argentine ci weeru mars at bii di ñëw, maanaam 2026 lay doon. Bo loolee yépp ci wàccaay yi la. Di fàttali rek ne fédération sénégalaise bu football jot na finaliser aw match xarito ci seen digganteeg waa États-Unis, mai 2026 lay doon. Ba tey ci wàllum football la ñuy wax ak ay infrastructure ak homologation. Stade Fodé Wade bu Saly nga xam ne waa Jàmbaar moom la ñuy jëfandikoo ak stade général Idriss Fall nekk fii ci camp Leclerc, ñoom fi mu toll nii nag am nañu ndogal ngir mën a amal ay compétition nationale fii ci réew mi. Boobu la décision nag gannaaw ba commission d'inspection bi nga xam ne waa commission nationale d'homologation amal nañ ko fa. Waaye Serigne Saliou, jàppal ne stade Djibril Diagne nga xam ne mooy fiefu Génération Foot jamono ji ba tey am na ay réserve yoo xam ne daal def nañ ko ci ngir ñu mën a jouer. Ba tax na commission bi nee na daal bu fekkee ne comité bi exécutif bi joxe na ndogalam rek, dinañ ko mën a jëfandikoo. Loolee du lu yàgg dara. Fàttali rek ne club bu Deni bi moom it mi ngi am yaakaar ne loolee dina àddu ci nu mu gën a gaawee. Ñu wax ci septième journée Ligue 1 bi nga xam ne dina door ëllëg ci samedi ji. Moom nag bari nay match, waaye am na boo xam ne dina neex lool te ñu koy xaar bari na, muy ñaari académicien, muy Dakar Sacré-Cœur nekk huitième ci classement bi, fas yéene dalal Génération Foot nekk 14e ci classement bi. Ñaari équipe yooyu nag nee nañu fas yéene nañoo amal match wu neex te dool la ñu dikk supporters yi. Gabriel Coly.
Mu nekk huitième ci classement Ligue 1 bi, Sicap yu Dakar Sacré-Cœur di dalal seeni dëkkandoo Génération Foot, 14e ca stade municipal bu Yoff. Mu nar a nekk ab jongante bu métti diggante académiciens yi. Assane Fall mooy tàggat waa Dakar Sacré-Cœur.
Effectivement, ñaari centre de formation yu joué la. Ñun xam nañ Génération Foot, respecté nañ ko, xam nañ li ñuy wane. Donc ñoom tamit bu ñu ñëwee dañuy joué ubbeeku, tax tamit yenn saa yi ñuy jël ay buts comme ñun tamit ñuy jëlee, moo tax tamit ñuy dugal lu bëri yenn saa yi, comme ñun tamit ñu mënee dugal lu bëri. Donc match bu ñu yaakaar ne que dafay ubbeeku, ñi bëgg seetaan daal spectacle mën nañ ñëw suñu diggante ak Génération Foot. Comme ni ñuy wax rek, le spectacle est garanti. Bu ñu ñëwee dinañ fa am nañu fa fekk daal, waaw.
Gannaaw ñaari défaite yu tegloo ci championnat bi ci digganteem US Gorée ak Linguère bu Saint-Louis, ñii di Grenat yi di dund ndoxteelu saison bu xaw metti, waaye bàyyiwuñ benn yoon di wëyal di xeex ngir yëg ci classement bi. Moustapha Seck mooy entraîneur adjoint Bu Génération Foot.
Je pense que ni ñu démarré championnat bi nekkul lu ñu gënal, mais comme ni ñuy faral di waxee rek, bu ñu xaaree ba ca cappaandaw ga ci la ñuy xam exactement ki man, parce que championnat moom bu xësee ba démarré kenn xamagul ku mën, mais au fur et à mesure que championnat bi di continuer, équipe bu ci nekk di nga gën di defaru. Ñun suñu wàllu bopp, ni ñu commencé neexul, mais tiitaluñu, amuñu ci benn loo xam ni dañ koy regretter. Liggéey bi ñu ngi koy def, di corriger autant que possible, di gën a liggéey aussi pour gën a progresser loo xale yi, parce que loolu dafa nekk loo xam ne moo war a nekk suñu mbëbët.
Dakar Sacré-Cœur Génération Foot ñu nar ko amal niki samedi bi ca stade municipal bu Yoff. Ñaari entraîneurs yi nag di xaar ab spectacle bu rëy diggante académiciens yi, ñuy dig itam supporters yi ne dinañu dund football bu neex ci ngoon boobu.
Gabriel Coly. Ba tey dañuy des ci wàllum football. Gannaaw bi ñu waxee ci Ligue 1 bi, ñu ñëw ci Ligue 2 bi nga xam ne mi ngi ci septième journée. Tey ji ci àjjuma ji nag amoon na match avancé, Oslo doon dalal ak dalal AS Saloum, waaye dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara. Ba tax na daal kay tàggat Oslo, Arbi Camara, nee na match bi maîtriser nañ ko, waaye ay attaquant am expérience moo leen manqué ngir ñu mën a dugal ay bit. Ñu teewlu kàddoom ak Moustapha Fall.
Équipe bu ASC Saloum bu baax nag lañ ko santel tey. Tey moom man yaakaaroon naa ni tey du ñu ñibbi te yóbbuwuñu 3 points. Xale yi góorgóorlu nañu, def nañ li ñu war a def yëpp, mais malheureusement dugaluñu bii. Te incha Allah xam naa ni si bi li ñuy def nii buñ ko bàyyiwulee, incha Allah dinañu am, dinañu dugal bii, dinañu gagné ba.
Tey amuloo ay regret?
Waay, am naa regret, am naa regret, parce que bu dee bi saison bi démarré ba léegi amul benn équipe bu ñu mal mën a ñun, amul, muy à domicile muy à l'extérieur. L'équipe joue très bien, dañuy am tamit des situations de but, mais malheureusement dugalu ñun nag. Loolu mooy suñu rôle, préparer les jeunes, def ba nga xamante ni bii aujourd'hui bu ñu ñëwee dinañu am efficacité devant les buts, te incha Allah dinañ ko continuer.
Waa Saloum yooyu ñu doon dajeel muy ay Saloum, ka leen di tàggat nee na ñoom seeni objectif mat na, ndax la leen yëkkati woon bu ñu ñëwee Ndakaaru mooy ñu am ndam wala ñu témbo, maanaam victoire wala match nul, te am nañu match nul. Ñu teewlu Amadou Kane, ñu koy woowee Jomaasi, mooy entraîneur adjoint bu équipe bi.
Bu ñu jógee Kaolack di ñëw Dakar, dañu ne dañu dem uti ñetti points. Bu ñu mënul ut ñetti points, dañuy jël benn point. Gis nga match bi nu mu demee, am nañu occasion yoo xam ne mënoon nañu am trois points, mais football boo bësee bës bës ba mu des ay 10 minutes, da ngay amaat une organisation défensive pour nga mën a jël but, parce que dañ doon jouer match boo xam ne dëkk jàmbur nga ñëw, boo fi ñëwee jël un point. Championnat bi loolu la moom, boo génnee nga jël trois points, boo mënul am trois points nga jël benn point.
Est-ce que ñu mën a jàngatalee occasion yi nga xam ni yu bari créé ngeen ko ci biir match bi te dugalu leen?
Ça arrive dans le football, et lu bon mooy équipe bi joué te doo gis ay occasion. Et je crois que nous on joue avec des systèmes yoo xam ne on est très bon offensivement, on est très bon tamit défensivement. Lu des mooy ñu liggéeyaat ci secteur boo xam ne mooy secteur offensif.
Ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum basket ak Women's Basketball Africa League. AS Ville de Dakar nag di teewal Sénégal foofee mujj naa dem ca demi-finale yi gannaaw ba mu amee ndam ci kaw rek, maanaam Rwanda Energy Group, mu door ko 68-48. Waa AS Ville de Dakar moomu nag dinañ dem nañ ca demi-finale ba fas yéene fa dajeeg Mozambicain yi di Ferroviario bu Maputo. Ñoom ñooñu sax ñoo nekk champion en titre. Match boobee nag ëllëg lañ ko jàpp, samedi bu 15h jotee. Beneen demi-finale bu fas yéene dox ci diggante Al Ahli bu Égypte ak APR bu Rwanda. Club rwandais boobu nga xam ne kaleen di tàggat doomu Sénégal la, Malick Goudiaby, ak benn joueur Sénégal ma nga foofee, Serigne Saliou, ñu naan ko Yacine Diop, mooy capitaine u équipe nationale basket bu Sénégal, Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbalee tour du web bi ak site d'information bi di Seneweb. Poste police bu Yeumbeul Sud tey lieutenant Sow jiite ko, daal dinañ réussir ab opération bu bees ci xeex lii di trafic drogue bi ci guddi 11 jàpp 12 weeru décembre 2025. Élément brigade de recherche daal dinay teg loxo benn étranger nekk nationalité guinéenne. Ki ñu jàpp ne moom la, fekk nañu ci moom 125 grammes ak 65 cornet lii di yamba bi mu lëmës ci mbuus. Ñu placé ko nag garde à vue. Police itam ubbi na ab l'enquête ngir gëstu bu baax investigation yi, xool ba xam ndax amul yeneen complice ci biir mbir boobule. Badara Gadiaga génn na niki tey kaso. Parquet général deful appel gannaaw dogalu chambre d'accusation ngir bàyyi chroniqueur bi. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7, ab mbooloo bu takku moo ñëwoon tey ca maison d'arrêt et de correction bu Rebeuss ngir gunge ko ba ci këram. Badara Gadiaga mu dem kaso 14 ci weeru juillet atum 2025. Loolu nag gannaaw ab jote Ci émission jàkkaarloo ca TFM ak kii di jëwrin bi ñu denk culture, artisanat ak tourisme, Amadou Ba. Lu leen boole woon nag mooy affaire Adji Sarr. 20 fan jàpp 25 weeru décembre 2025, njiitu réew mi ñu nar ko xaar ca Casamance ci ab tournée économique. Ku ñuy xamal information bi mooy Le Soleil. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien national bi, Bassirou Diomaye Faye joxe na xibaar boobu démb alxamis ci conseil des ministres. Ci tournée boobu, les chefs de l'État dina mën a gëstu bu baax jéego yu mu fa def ci cadre plan Diomaye pour la Casamance. Mbébétam moo di jàppale ñii di déplacé yi. Ñu jeexalee tour du web bi ak tàggat yaram. Sélectionneur gaynde yi dina publier liste équipe bi war a dem ci CAN 2025 bi. Pape Thiaw war na convoqué 28 joueur ca compétition bu ñuy amal Maroc. Cérémonie bi ñu nar ko amal samedi bu 11h jotee ca siège Sonatel Orange féetoog cité Kër Góor gi. Di fàttali ne CAN Maroc 2025 dina tàmbale 21 ci weeru décembre. Mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.